Génn na contre temps nag.
Non, ton Ah.
Nañ ko jéggal aussi.
Non.
Non, contre temps la ñu nangu rek.
Non, loolu day am des fois da ngay génn contre temps.
Mais mën nañ ko may nag, étant donné qu'elle était même souffrante.
Dafee gëjoon, dafee gëjoon nag, dëgg la de Kumba.
Nee na 3 at.
Surtout ma bu sa ab sa mbaay.
Waaw, surtout ma bu sa ab sa mbaay, xam nga boo réeree rek note yi da lay rëcc.
Waaw.
Note yi da koy Ah.
Jàmbur nag. Yow boobu yow mi nga bon.
Ah, mais Kumba Gawlo sax moom mu jël ci yeewu na, nee na man da ngeen may jéggal na nag, wax dëgg dama fee gëj.
Moom kay yàgg lool kay moom.
Dara musi di.
Wax na wax ji.
Ah baay, wax na wax ju am solo ba way.
Waaw.
Waaw, way wu neex la ko daane.
Jeex na nag.
Waaw.
Fa juum rek.
Mais faut savoir aussi que l'État, quand ça, on nous arrache quelque part notre passion, ça touche à notre état émotionnel et donc on peut justement perdre le fil de quelques actualités. Ce n'est pas méchant.
Moom wax fa dëgg neex Yàlla sax, cadre bi mu ko doon waxee, xam nga lépp mënoon a nekk au rendez-vous ndax foofu amul benn pression.
Bàyyi leen jàmbur, ça peut arriver.
Kumba daal dafa déconnecté woon. Te moom wax na ko, nee na damaa déconnecté woon.
Wax na ko, donc ça va.
Donc nangul nañ ko. Loolu critique moo wax de. Ñun waxuñu de.
Ñun waxuñu de, critique.
Ñun waxuñu de, bu leen jël wax ji teg ñu ko de.
Mais critique, ça lui a servi à quoi de mettre ça en titre?
Critique nee na Kumba Gawlo Seck moom.
Question.
Quand la diva
dégagé ba génne gaa.
Daa dégame, mais loolu.
Mais c'est un détail pour moi, ça ne mérite pas toute une une.
Baax na sax nit ñi ree tuuti parce que réew mi tamit fi mu toll nii tamit Kumba Gawlo Seck may nañ tuuti ñu ree.
Waaw.
Du ree.
Ree ko.
Ma ci damay attaqué. Diffamation. Pourquoi may ree? Dañoo dara ci procès yi.
Ba pare Yóbbu la
Te instant yoroo sa carte de presse.
Te man damaa neex a daax.
Yóbbu la FM FM.
Ah.
Yóbbu la FM.
FM FM, waaw. Mën na ma yóbbu FM FM.
Boole la ci personnel.
Waaw, boog ma ne ma nag comme te yow mën ngay wax kaay fii ci FM FM fi ngay liggéey te reporter laa lay def, ngay dem terrain topp naaj bi di daw.
Kumba daa xorom de, noonu la ko waxee de.
Non, Kumba tamit suñu diva la nag.
Nekku fi woon.
3 ans Pare reetaan la.
Nekku fi woon.
Waaw, continuer waxam et puis wax jot neex na ko.
Wax ji neex.
Am solo nag, wax dëgg. Mais porté na message yu porté na message yu kii, porté na message yu gars yi sax. Donc wax ju am solo la fa Donc Coumba Gawlo Seck suñu diva bi nga xam ne ñun duñ ko boole kenn.
C'est le plus important.
En tout cas
Et c'est le plus important. Elle n'a pas perdu le fil, elle n'a pas fait de fausses notes dans son discours de dialogue.
Waaw, moom.
Elle a juste mis les.
Fausse note bi daal moom ca nuyoo ba la rek.
Voilà.
Waaw.
Donc il y avait plus important. Mais c'est bien, ça nous a détendu.
Fii sama doom ji Kumba dafa dégaame doo nit Arma.
Ñun ñëpp tiit nañ.
Blanchi du viol mais condamné à 2 ans ferme. Ñu ñëwaat ci actualité bi, Sonko gagne et perd. En tout cas yéen kaay bi di critique foofu la génne Sonko. Ok, parce que nag wax fa dëgg neex Yàlla, bu ñu la doon tuumaal viol, di la tuumaal menace de mort, nga dem ba yoon ne la violé woo, amul benn menace de mort, loolu am na ca ndam. Sonko yëkkati na loxo ba ca kaw. Waaw, Adji Sarr moom ay jooy lañ gis ci moom, ndax nag déception la amee. Adji Sarr kaw, Adji Sarr kaw, ndax moom ci boppam dafa yaakaaroon ni viol beex menace de mort bi yoon dana ko dëggal, mais dëggaluñ ko, waaye terewul nag.
Est-ce que loolu la doon jooy?
Lu mu doon jooy?
Est-ce qu'elle n'a pas quelques remords par rapport à la situation, faire condamner ou poursuivre quelqu'un boo xamante ni dem na ba carrière peut-être politique am mën na fee jaar yàqu wala nasaxal ko, c'est quand même lourd sur la conscience.
Waaw, peut-être moom moo xam, moom moo xam li mu doon jooy, moom moo xam li mu doon jooy. Mais boo demee ci table ji teg ne diw daf maa menacé de mort, daf maa sàkku, nga dem yoon ne loolu amul, jar nay jooy. Loolu moom waxuma laa jar nay jooy sax, waaye jar na di bërëngu di génn tribunal ba di daw. Waaw, donte nag condamné nañ Sonko moom, li Maître El Hadji Diouf wax ba 2 ans, ñoom am nañu ndam, ñoom dañoo jàpp ne am nañu ndam parce que condamnation am na, 20 millions yi nga xam ne war nañ ko jox, ndàmpee ko moom Adji Sarr, donte violé ñoo ko, waaye war nañ ko dàmpe de 20 millions. Donc loolu lañ ci wax. En tout cas nee nañu wax ji mooy viol bi xam ne moo jaay procès bi, menace de mort bi xam ne moo jaay procès bi amul. Setal na ko, setal na Ndeye Khady Ndiaye ci côté boobu. Yoon setal na Ndeye Khady Ndiaye, setal na Ousmane Sonko ci côté boobu. Délit corruption nag de la jeunesse moom la ñu jàppee ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ba def ko ci ba teg ci kawam 2 ans. Loolu nag moo yëngal réew mi, réew mi nekk ci kaw ay manifestation daal di am yëngu-yëngal, juróom-ñeenti ñoo si ñàkk seen bakken. Pillage bi moom wax fa dëgg neex Yàlla, am na si ñoo xam ne am nañ si seen ravitaillement wu un mois. Waaw, am na si ñoo xam ne ni moom baaxul nag, rafetul, jekkul, rafetul, jekkul.
Parce que foofu nga yulli, ay pères de famille ñoo fay liggéeyee.
Da nga Leen di lor de.
Ay pères de famille ñoo fay liggéey, ay événement la ñu dëgmal, maanaam tabaski. Yow mi ko yulli, peut-être di nga am sa xar tabaski, di nga am sa ndugg. Yow loolu teggeeku na la, waaye ña fa doon liggéeyee, lor nga leen.
Yàqal nga leen ndugg, yàqal nga leen tabaski. Et puis je pense que c'est pas l'objectif quoi. Ñoom bu fekkee ni dañu am lu ñuy naqarlu ci lu leen métti, Auchan tegu leen ko, grande surface yi tegu leen ko, te du foofu lañ ko war a manifester quoi. Je pense après l'endroit idéal, je ne sais pas, mais yàqal nit liggéeyam ci sa faju merum bopp, nga yëkkati beneen fitna, yëkkati beneen mer, yëkkati beneen frustration, yëkkati beneen problème, c'est quand même malheureux, c'est malheureux.
Doy na waar. En tout cas lu mu ci manti doon, démb na université Cheikh Anta Diop la fa amoon moom, doy na waar lool, jéggi na dayo, loxo dar na fa gémmiñ. Le Quotidien yéene kaay dikk ci manifestation après verdict contre Ousmane Sonko, deret tuuru, en tout cas yëngu-yëngal yëngal gësëm, noonu la ñu ko tuddee. Am na ñu faatu ca Ziguinchor, am ñu faatu ca Dakar, ay saccage, pillage. En tout cas ña nga xam ne seen i magasin yeex boutique yi, gaa ñi self service lañ doon dem, da ngay dem rek maanaam dugg jël la ngay jël nga dem. Leader bu Pastef dañu ko condamné 2 ans pour corruption de la jeunesse. Ismaïla Madior Fall ne c'est une décision de justice à vocation à être appliquée. En tout cas lu mu ci manti doon, nee nañ dogal ba root na, li ci des mooy appliquer ko. Yéenekaay bi daal na ci dikk, Le Quotidien. Amadou Ba réplique aux anciens donc PM, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bindoon lettre. L'info yéenekaay ne Sonko, information bi du lenn lu dul condamné nañ ko, loolu mooy verdict bu affaire Sweet Beauté. Coalition Yewwi Askan Wi, une condamnation scélérate, donc une parodie de justice. Dañoo jàpp ne ñoom wax fa dëgg neex Yàlla, justice waneeti na ak tëleem fii ci réewum Sénégal, ak wengam wala jengam fii ci réewum Sénégal, ndax nag verdict la bu nga xam ne ni daanaka des na yëngal ñoom, ñoom la ñu jàpp. Enquête yéenekaay yi, délibéré procès Sweet Beauté, du feu, des pillages et des morts. En tout cas wàññi nañu ko fii ci réewum Sénégal. Démb doo xamee sax, ndax boo gisee image yi, ñu bëri dañ da nga naan ni est-ce que Sénégal la? Am ñoo xam ne dañu foogoon ne dañu jël ay image sa biti andi ko, alors que lu ci bëri da ngay xàmmee ne lii quartier bii la, lii fii la xewee. Donc man bi ma ci mënul muñ moom mooy jël brique dóor ci bopp policier. Vidéo boobu moom wax fa dëgg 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 mënuma ci dara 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 dara. Alors les forces de l'ordre ñoom boo demee ba nga xam ne sax ñoom man dem nañ ba mënatuñu maanaam affronter les manifestants, dañuy taxaw.
Di replier.
Dañuy reculer. Donc kii di replier jarul rey.
Ñàkk ñu leen Ouais. Te ñàkk nu mën a jàkkaarloog ñoom, c'est juste que ils sont là pour protéger, encadrer. Donc mën nañ leen peut-être dàq pour tas kii mbooloo mi, mais juguñu pour xeex reyanteeg ñoom. Donc bu ñu woo aussi nit ñi ci frustration boobu noonu nga xamante ni ñoom itam dañuy pare pour dem ba jeex ak ñoom. Il faut vraiment que ñu def attention, l'étincelle entre le feu et
Alors, les forces de
l'allumette, le brin d'allumette, il est étroit.
Voilà, nañ ci bàyyi xel, waruñu nekk ay ennemis ñun entre sénégalais, parce que force de l'ordre bi sénégalais la, manifestant bi sénégalais la, li ñuy yàq ñun ñoo ko moom, ñun waa Sénégal. Donc dañ ci bàyyi xel bu baax. Am na yeneen façon yu mën a xeexee. Les avocats ñuy concerté wu xool nañ lañ mën a def peut-être ba lii nga xam ne ñoom jàpp nañu injustice la, ñu daal di koy teggi. Nañ xoolaat beneen anam boo xam ne mën nañ ko xeexee. Enquête yéene kaay dikk na ci délibéré bi nga xam ne moo yëngal réew mi démb, jugé pour viol et menace de mort. Sonko a finalement été condamné à 2 ans ferme pour corruption de la jeunesse. Le verdict a mis le feu aux poudres à Dakar, Ziguinchor, Mbour, Saint-Louis. Daanaka gox yooyee démb tàngoon na lool. Maître Bamba Cissé, tout cela n'était qu'une conspiration et nous allons poursuivre ceux qui ont été derrière. En tout cas moom dafa jàpp ne complot bi nag mat na, luñ ci jubloon moo di écarter ko, te képp ku takk ci mbir mi bi boo nga xam ne di nga jaar kees, bi boo nga xam ne du sedd ci yow. Ñoom maître Bamba Cissé en tout cas menaces yooyu la teg ci table ji. Képp nga xam ne tax na ci yàqub derub Ousmane Sonko bi ñu bëggoon wala écarter ko ci li nga xam ne mooy course présidentielle bi, ñoom ci boppam du ñu bàyyi noonu mu sedd. Yan anam la ñu mën a teg, yan pexe la ñu mën a teg ba loolu daal di antu? Xëj na nañu si gindi tey jii dans la journée, ndax yaakaar naa ne loolu moom. Attenté aux mineurs, yaa ngi ko doon la aux mœurs.
Yaa ngi ko wax sànq, en incitant donc ou facilitant habituellement la débauche ou la corruption de la jeunesse de l'un ou l'autre sexe au-dessus de 21 ans.
C'est ça.
Donc bu amee 21 ans. Waaw.
Naxtaan.
Ah.
Naxtaan encore.
Nax ba seqaax yow ba pare dem ne danga maa violé. Ñu def prélèvement, gis ne la nga fa bàyyi ma nga fa. Est-ce que loolu preuve viol la? Non, preuve rapport am na ne seq ngeen mën na ne, waaye est-ce que loolu mooy wan ne viol la? Déedéet. Viol dafa am nu ñu koy wane. Donc crime, loi viol bi ñu criminalisé, ñoom Aminata Touré mu ngi koy wax démb, dañu ko xeex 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 ba am ci ndam. Mais nag waruñu ko utiliser ngir faagaagal ay nit. Donc dañ ci bàyyi xel bu baax, dañ ko war a gën a defaraat, xoolaat ko, gën ko encadrer, ñu xam bu baax ne viol lii moo koy justifier, lii ak lii ak lii, waaye du ko mu neex rek nga ñëw taxaw ne dañ maa violé.
Et puis il faut mettre peut-être dans la loi, dans la criminalisation, que su fekkee ni nit porté na plainte, accusé à tort benn nit, di nga jot ay sanctions yooyu itam. Bu dee dañu topp procès bi.
Ñoom it buñ demee porter plainte.
Voilà.
Am nañ, ñoom it am nañ droit porter plainte.
C'est ça. Il faut une sanction pour les fausses accusations.
Ah, ñoom it am nañ droit porter plainte. Manifestation de colère yi nemmeeku nañ ko nag ci réew mi. Yéen kaay bi daan si dikk. Odia moom daanaka foofu la génne. Odia ngi Sonko, Ndeye Khady Ndiaye 2 ans ferme, réew mi daal di tàkk. Odia loolu la wane ca pegg ba.
Amadou Ba moo yor si wóobu.
Waaw, di tontu ñee Amadou Ba day fay lakk gi. Des anciens PM au secours de la République.
Waaw.
C'est tout heureux.
Abdoul Mbaye, Mimi Touré ak Mamadou Lamine Loum.
Voilà, mais nag ñoom nee nañ ko.
Non au troisième mandat.
Ñoom ndox mi ñu yor moom, nee nañ pour fay ko rek, pour fay lakk gi, na wax ne bokkuma. Ñoom ñetti ñii nee nañ lakk gi ci réew mi, ngir fay ko rek, na wax ne bokkuma. Moom nag kii nga xam ne moom mooy Adji Sarr nee na peut-être mën na koy fay xi jooyam yërëmtal bi pour gars ñi comprendre.
N'oublions pas que les gouttes de larmes sont salées.
Waaw, salé, salé, ça dépend. Waaw.
Si, si, tu as déjà goûté une larme?
Dafa salé na ah.
C'est pas salé, larme. Moi.
Ndax ñam naa ko. Dafa am ay jooy mbégte boobu. Est-ce que day.
Toutes les larmes sont salées.
Am na si am na saful xorom de.
Toutes les larmes sont salées.
Saful xorom de.
Oui, là, toutes les larmes sont salées. Toutes les larmes le sont.
Waaw, mais bon, larme ak sueur ñoo yam.
Salé.
Voilà, kay caaxaan du ko génne. Mu ngoog fu mu nekk nii nag moom ay rongañam la yor pour fay lakk gi. Kii nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf ca pegg ba ak i dawam ma nga ca pegg ba. Donc Odia tey foofu la génne ci actualité bi. Actualité bi nga xam ne li ko dominé du lenn lu dul mbiri Adji Sarr, Ousmane Sonko, procès bi nga xam ne daanaka 2 ans ak ña cay faatu. Yacine, pourtant mën nga toog de, ak ña nga xam ne ñoom ñoo ca faatu. Donc fii la mujj, 26 ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen ak bakkan. Viol amul, menace amul, condamnation am na. Waaw, menace amul, viol amul, condamnation am na. En tout cas foofu la réew mi toll. Ñuy xool li ci kanam raw li gët. Benn ponk moo gën a fës sax daanaka ci xibaar yi. Mu di Fanta Siro fasantek sikkim gi nga xam ne moo amoon démb ci mbedd di Ndakaaru Njaay, diggante partisan yu Ousmane Sonko yi ak nag takkader yi. Defante googu juróom-ñeent ñoo si ñàkk seen ak bakken. Jàppale ne loolee ko xamle moo di jëriñ ñu dénk biir réew mi di Antoine Félix Diome. Déclaration la amal démb ci RTS, mu andi ci ay leeral. Nee na nag ngir ak kaaraange daal di sax ci réew mi, jël na dañu jëlub dogal daal di nag dakkal maanaam jëfandikoo gi ci internet beex ak Facebook bi, te dara waralu ko lu dul yenn ci ay message yu nga xam ne mën naa yokk ci xar mi karaw wala sax yokku daay gi. Looloo sabab ñu dakkal lu ni mel. Cheikh Anta Diop nag, université ba daanaka démb xare la doon nuru, toolu xare. Yenn ci ay boutique Auchan, ay magasin, ay oto, daanaka ay nit song nañu leen. Loolu yëpp daañu ci dikkaat ci bi la jotaay xibaar fës kenn ko daar kepp ak Mantulaay ci bundooy ci li yéene kaay yi xëy fësal faram-fàcce gi daañu ci àndaax Mamadou Fofana.
Quelques.